Da ngay ree ba sonn. Ah, mbër yi tamit ci lañ bokk, ñu ngi ci weeru koor, macha Allah. Donc dem lay tey yaa ngi sama gauche, sama papa nekk sama droite, donc ñu nekk
Waaw, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana, di ñaanal Sénégal jàmm, di nuyu suma papa Gaston Mbengue bu baax a baax, di ko baalu àq, di baalu Sénégal ak yëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, njabootu maam Cheikh Fall, maam Limaamu Laay bu Kunta Njaasaan, Xaadir Laayeen Ñaseen, ñëpp, képp kuy di xalifa général rek, Yàlla suñu borom yàggal la fi. Di nuyu suma waa mbokk waa Casamance, di nuyu dëkk bi ñëpp Casamance moom, Soosey, Baynunkey, Joolaay, Pëli, Pël Firdo yi, bàyyiwuma kenn, Caxanke, Balanta, ma limee dinaa jum, mais maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, rawatina école de lutte Balla Gaye, sumay encadrement fi ñuy nekk ak sumay saf. Di nuyu Abdoul Aziz Ale Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Masata ak Omar Gueye ak Cheikh Mbacke ak Bara Gueye ak Elimane Lam, Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall ak Simon ak Omar. Waaw, ak Omar, xam nga ñi samay xarit lañ, li mooy sama hymne national bi ma leen di nuyu. Donc daal nuyu naa Sénégalais yëpp. Donc voilà, di nuyu suma rakk saa kees, mooy jarbaar yi nekk ci kër ga ak képp kuy ñaanal Balla Gaye numéro 2.
Waaw, sama doom, maa ngi lay fay. Ma ne ko maa ngi lay fay, sama doom, di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey fekk ci ndogu li, di leen ci remercier bu baax a baax a baax. Oof. Waaw, jërëjëf koy. Waaw, di sant Yàlla rek. Daaw Balla Gaye ak Boy Niang fi daje woon, tey Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo fi nekk. Soobee Yàlla Reug Reug it dina ñëw ak Gris Bordeaux. Donc vraiment lépp sant Yàlla la, sant Yàlla la. Ñuy baalu ñëpp ak nag, di baal ñëpp ak, di nuyu Sénégal gépp, képp ku bokk ci làmb, askanu làmb, di leen nuyu, rawatina ci nag mbër yi, rawatina ci aussi Balla Gaye sama doom la, Sa Thiès sama doom la, tey ñoo fi nekk. Ma leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla aussi, Yàlla sàmm leen, xale seen baay ba jiitu ji, xale ko àjjana ak bépp jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk. Donc yëf yi moom famille la rek, làmb famille la, làmb famille la. Moo tax toujours ñun li nu nekkee suñu sañoon day yokk rek, yéene nañ ci ñëpp jàmm it, di ñaan Yàlla it ñëpp yéene na ci jàmm.
Balaa ñu ñëw ci combat yi, concept fën la ñuy toog après wax nan ngay dundee weeru koor gi ci côté social, nan ngi na koor gi de manière générale nan nga ko dundee?
Waaw, dund jàmm salaam. Fekkee ko, boo ko fekkee nag, Yàlla suñ borom bu dogalee nga fekkee ko, nga santee ko suñ borom, ndax moom mi la sàkk bàyyi la ngay dund di nekk ci jàmm, ngay gis say mbokk, gis say xarit, gis say waajur, di liggéey li nga bëgg a def, yaa ngi koy def, di jaamu Yàlla. Loolu sant Yàlla mënu ko weesu. Waaye di yéene ñëpp jàmm, mais aussi tamit ndog bi du ndogu mbër, mbër moom mbër la ci arène ba, waaye fii ndogu nit moo fi nekk. Donc ndogu nit moo fi nekk, ndogu tey Omar Sakho moo fi nekk ak suñu père Gaston ak ñi mu invité. Donc voilà, ñu fekkee ko dugg ci kër gu macha Allah, ndogu fi tamit ndogu bu am maanaa. Waaw, noonu lañ fi duggee.
Waaw. En tant que sportif, xam nga weeru koor soo war nañ ci yenn lekk yi. En tant que sportif, yow yaa gën a mën a expliquer de manière très générale li nga xam ne moom la ñu war a utiliser ci weeru koor, parce que weeru koor tamit du lekk yi lu la neex nga war a lekk. Donc am na yenn lekk yi nga xam ne moom la ñu war a lekk, am na yenn sport aussi yi nga xam ne moom la ñu war a def. Donc yow en tant que sportif, ban conseil ngay jox
Waaw, même bu dul weeru koor sax, lekk sportif bokkut ak lekk boo xamante ne wax dëgg Yàlla kuy entraîné ak ku du entraîné mënuñoo yem. Même bu dul sport, da ngay lekk lekk bi nga xamante ne day baax si sa yaram, di la dimbali aussi tamit ci sa yaram. Moom la ñuy def.
Donc vraiment sportif yëpp xam nañ ko aussi tamit, waaw, parce que boo demee ci salle yi dinañ la koy wax, dinañ la conseil lii ak lii nga war a def, lii ak lii nga war a def. Yow mi yàgg a dundee sport aussi tamit, di nga wax xam ni nga lekkee ak ban façon lekk nga lekk ba mu da ngay pare rek ndogu rek mën a dem continuer say entraînement, waaw.
Donc say habitude, parce que ni nga doon defee sport avant koor ak koor xëy na du benn. Lan mooy différence bi?
Waaw, parce que lekk bi da nga koy limiter, parce que boo ndogoo rek da ngay dem entraînement. Loolu moo tax lekk bi day wàññeeku. Ndox bu bëri bi nag am solo baax a baax, loolu moo tax.
Balla Gaye, ndax dafa préféré lekk européen wala africain wala sénégalais, c'est-à-dire ndax ceebu jën nga bëgg ci weeru koor gi wala la?
Waaw, xam nga ceeb moom fii lañ ko fekk bañ juddoo ba léegi ñu ngi lekk ceebu jën. Bu la neexee aussi tamit yaay xool looy préféré, mais aussi tamit comme ñun liggéey bu ñuy liggéey lu niin li chaque jour du ñu arrangé, dañuy lekk ceebu jën nag, dañuy lekk maafe, dañuy lekk lépp li nga xamante ne nit dina la ko togg sa kër, mais du temps en temps nga koy lekk.
Donc am na yoo xam ne comme niin lu bëri daal c'est déconseillé.
Ouais, bien sûr, parce que lu niin baaxul. Boo dee lekk di ko lekk aussi tamit, boo demee sport sax day feeñ ci yow, parce que da lay sonal. Rawatina aussi tamit ku dul sport moo ci moom la gën a ñàkk, ci la gën a bone ci moom.
En tant que murid sadiq, ndax da ngay def distribuer côté social bi ak yooyu?
Waaw, ñun ay taalibe lañu, ay taalibe lañu, te loolu mooy li ñu war sakkan dañ koy def. Incha Allah, xam naa fekk 5 fan yi bu jàllee rek wala dans suba wala gannaaw suba daal dinañ tàmbalee ndog yu mag a mag yi incha Allah. Mais ñu ngi joxe café, ñu ngi joxe lépp, mais ndog yu mag a mag yi nga xamante ne da nga koy ndogu yëg ni yaa ngi ndogu, incha Allah dinañ ko tàmbale bientôt bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Donc damay daal di dellu rek ci sama papa. Xam nga tëgg nga combat boo xam ne combat revanche la, Balla Gaye, Gris Bordeaux. Waaye ñu nañ ko, xam nañ ko, nekk na combat boo xam ne yombul tamit sama si demee.
Ah mais combat la rek comme combat yëpp. Bëre woon nañu, Balla Gaye amoon ndam, tey Gris Bordeaux jël na revanche. Ñu leen di ñaanal d'abord ñoom ñaar yëpp ñu fekke kook jàmm ak santé ak wér gu yaram bu mat sëkk, ba nga xam ni bis ba ñoom ñëpp dañu retrouver seeni moyens, ñu bëre ko bëre bu rëy, bëre bu mel ni boon keroog, jël bu rëy it am. Yàlla nag mooy dogal, mu dogal, su ko dogalee ci bis boobaa dana ko gis. Mais daal li ma ci xam mooy liggéey, combat la boo xam ne ku ci liggéeyul doo am ndam. Combat la boo xam ne du caaxaan, liggéey rek, liggéey moo ci maye ndam, waaw.
Ndax yomboon na communication boobu ak tëgg combat boobu, ndax yomboon?
Non, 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 fii benn combat jafewul, benn combat, parce que Gaston Production combat bu muy wutit day fekk mu tegu ci yoon rek, mu war mu nekk loo xam ne war naa mën a nekk. Su boobaa it, bon, modestie à part, pas pour kii sama bopp wala yooyu, mais itam Gaston Production sécurité la ci làmb, sécurité la pour mbër mi, parce que Yàlla dimbali na ko it, mësula am benn tolof tolof ak mbër ci làmb. Donc sécurité la, maa ngi ciy sant Yàlla, du mérite Gaston, Yàlla fi kenn mënul dara, ku Yàlla jàppale rek fi nekk, Yàlla ngeen ciy jàppale boobu ba léegi it. Moo tax mbër yi dañuy wut sécurité aussi ci seeni combat. Mbër yu bëri am na nag ñu ci jàpp tolof tolof yu bëri, parce que xam nga waxaale rek ci ni bëreet, xam nga bëreet am na, mais nag luy durer moo am solo. Waaw, parce que bëreet, parce que da ngay gis mbër mu bëree ba pare doo sax jot sa reliquat. Bari na fi mbër moo xam ne dégg nga da nga bëree, avant ngay bëree sa xaalis dana jeex sax, parce que ni combat bi demee la. Loolu nag ñun ñaan na ne ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, mosuñoo dal, ñu ngi sant Yàlla. Loolu moo tax ba mbër yi aussi ci jàmm staff bu am solo, dañuy calculer loolu lépp ba nga xam ni si dañuy sécuriser seen poulain, sécuriser aussi làmb ji. Ca man tam su may dugg damay dugg ci loo xam ne aussi am na sécurité. Mbër moo xam ni wóolu moo ko wala day yàq làmb wala du respecter contrat, c'est pas la peine Gaston Production de la.
Loolu moom leer na nañ, macha Allah, bienveillance, loolu la suñu papa di def ci lamb ji. Balla Gaye, gis nañ sa combat Gris Bordeaux, Gris Bordeaux taxaw na léegi nii nag. Balla, Gris Bordeaux dafa war a ñëwaat jëlaat wala da ngay sécuriser victoire bi téye ko nga xam ne ba du jëlaat revanche?
Waa, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm.
Incha Allah.
Comme Yàlla suñu borom moo dogaloon ñuy bëre, ma am ci moom ndam par décision arbitre, Yàlla boolewaat ñu si tamit. Mënuma lu si delloo buy sa mbaw ni ñu koy waxee, xam nan.
Non, am na sax Bombardier génne jeexaat xaw ma.
Jeex jeex.
Waaw, jeex jeexaat. Eumeu Sène jeex na jeexaat, Bombardier jeex na jeexaat. Te ñoom bëri woon nañ ku nekk ñaari yoon. Man tamit damay jeex jeexaat rek. Waaw, jeex jeexaat rek, incha Allah.
Waaw, Gris nag bi ngi dégg te incha Allah suba war nañ ko jël. Dégg na li Balla Gaye wax nee na rek day jeex jeexaat, te xam naa nag bu narul yomb.
Incha Allah. Waaw, mais dara yombul nag dans la vie moom aussi, sport moom rek yombul, rawatina aussi ñaari mbër yu entraîné ba am doole war a ñëw daje. Donc loolu lu yombul mun fa am. Ñu ngi ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla may ñu ci ndam. Donc l'important mooy loolu, incha Allah.
Sa combat ak Gris Bordeaux taxaw na, mais am na yeneen combat yi nga xam ne aussi ñu ngi ci yoon. Muy lu ci mel ne ci Boy Niang. Loolu la nga ma ci wax?
Waaw, mais comme accès guñu ci combat boobu, du ma mën a sori ci wax ak moom. Parce que comme le 7 août moo xew, moom la ñuy xaar, moom la supporter yi di xaar. Nañu bàyyi bu boobu jeexee, bu keneen ku ñëw nag, incha Allah ñu wax ci moom.
Mais supporter yi tamit ñu ngi xaar revanche Balla Gaye Eumeu Sène ak Bombardier.
Waaw, bien sûr, ñoo ngi koy xaar, ñoo ngi koy xaar, mais comme jotagul, donc mënuñu di xuut aussi tamit ci wax ak ñoom. Mais maa ngi leen di ñaanal wér ak jàmm ak salaam, et di leen baalu àq, di baalu àq mbër yëpp nag, ah, di ko teg ci loxo président bi kii di Gris Bordeaux.
Balla daal daawul woon daw yenn question yi.
Non.
Léegi nag gis nañ Balla nga kii ah.
Non, du loolu, du loolu. Xam nga, man li ma jël rek daf ma doy sëkk. Dèjà mënuma jël ay combat pare dajoo mbër boobu di am lenn looy wax ci moom. Ci ki nga xamante ne nag jël naa ko ñu war a bëre, boo ma laajee ci moom mën naa la wax ak moom, mais yaa ngi am ak kii combat pare ko pour bëre ak moom, donc mënuma wax ci moom dara, aw ma leen lu wax ci moom.
Waaw, léegi dañuy ñëwaat ci Balla Gaye boobu nga xam ne day joxe timing wala nu muy demee loolu.
Waaw, léegi nag xam nga gars yi léegi fi nekk nii taxaw lañ xewal de. Waaw, mbër yi bëri léegi taxaw lañ xewal, mais en tout cas daal ku ci bëre bu soobee Yàlla du mat une minute wala 2 minutes, incha Allah.
Yow Gris Bordeaux.
Waaw, bu bëree moom, bu ñëwee defar kon ni mu defoon bii passé. Waaw, yaakaar naa bii du yàgg moom, incha Allah.
Mais bële passé dafa yàggoon trop.
Waaw, bëre boobu dañoo xeex bëre parce que dañoo xas-xas loo. Waaw, moom mu ñëw wane jàmbaar, ma ñëw wane jàmbaar, maanaam jour boobu dañuy indi xeex bëre, mais bii aussi tamit dañuy indi xeex encore bëre, mais en tout cas daal xam naa ne bu ñëwee def li ñu defoon rek, incha Allah du yàgg.
Nga foog ni sa fans yi yàkkamtiwuñu Balla Gaye boobu nga xam ne bu dee arbitre bu ne prip rek mu songu mbër?
Waaw, fan si yàqamte nañ sax victoire yi nga xamante ne ay spectacle dañ ko gëj a am, te incha Allah ñu ngi ci tànk liggéey ko, te ñu ngi ciy liggéey, te ñu ngi ñaan Yàlla bu yóbbuñ ci bis ba, waaw, ñuy daan mbëri yu am spectacle, ñu leen di daan ay spectacle yu rafet daal, incha Allah bu neex Yàlla.
Papa, gis nañ di combat Sa Thiès ak Reug Reug, noo ko jàngatee?
Waaw, kontaan ci lool parce que dafa nekk mu nekk combat boo xam ni Sénégal gépp dañ ko bëggoon, amateur yi bëgg ko. Xam nga combat bi daf may fàttali premier combat Balla Gaye ak Modou Lo ci jamono ci nii stade bi lañu toll woon. Ca combat boobu moom lañ jàmm ñëpp yi fàttaliku ba léegi. Ñu may ket bërki démb it maa ngi dégg Ngagne Diagne di wax ni revanche la boo xam ni seen ñaari papa yi bëre woon nañ ko, Yàlla nañ Yàlla xare àjjana, bëre woon nañ ko yaa 40 ans, parce que Papa Kane moo jur Reug Reug, Double Less moo jur Sa Thiès. Alors na mu demee woon ñëpp xam nañ ko, du man maa koy fàttali, mais bii it fekk na booba fa nu toll woon foofu la seen ñaari doom yi toll tey. Donc combat bi dafa nekk loo xam ni c'est un combat inédit, kenn mënu la ci wax dara lu dul daal di ñaan Yàlla rek Yàlla bàyyi nu fi ba bis ba. Xam naa ni dinañu gis loo xam ni parce que tey population bi yëpp plébiscité nañu ni c'est le combat de l'année.
11 mois déjà doguma la, combat bi bëri coow, ndax démb gis nga sortie ki nga xam ne mooy Reug Reug ci li mu wax ci Sa Thiès ni Balla Gaye dina ci ñëw. Loolu gis nga combat bi daal looloo ci commencé.
Waaw, looloo baax ci combat sax. Loolu ça arrange tout le monde, ça day arrange promoteur bi, day arrange population yi ñu am lu ñu waxtaanee, parce que combat bi dafa nekk loo xam ni dana rëy trop. Tey su fekkoon ni Gaston Production tegalewul ay combat, xëy na sax ñu teel koo bëri, mais nag xam nga ko làmb, organiser làmb dafa metti. Ci d'ici booba am nañ fi ñett wala ñeenti journée yoo xam ni bu ci ne, xam nga fii promoteur day jël benn combat rek Ubale àddina bi yëpp pendant 2 ans par benn combat. Gaston Production nag jëlagum na six combats, donc pour yoo xam ni du génn 2 at yi. Donc kenn mënu koo téye taxaw profito ko def ci ay lu ëppal. Il faut ñu teg ko Gaston Production kii am mooy organisation ak méthode. Lépp da nga koy teg ci organisation bu baax, organiser ko avec méthode aussi. Moo tax 11 mois yi du dara ci làmb ji. Danañu ci liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, fekk yeneen combat yi jàll. Ñaar na ci jàll parce que yëpp mun la jàll, parce que ñooy jëkk a bëree Balla Gaye ak Eumeu Sène. Donc nan ñaan Yàlla daal combat bi daal dana fàttali lu bëree bëree bëri ci làmb.
Combat bi incha Allah, loo ci gis en tant qu'expert, en tant que bërikat nga xam yàgg nga am bis yu mel nii, nga xam ne bëri na coow 11 mois.
11 mois moo des. Waaw, man sax dinaa wax makan vraiment 11 mois dafa bëri. Dinaa ne ko nag comme père moo tëgg yenn yi, yow yaa tëgg combat bi. Ñi ay xale lañ, moo ëpp sax coow ci combat yi fi dalam yëpp. Mais xam nga suñ borom moo jagleel ay làmb. Père nag expert la ci làmb. Lu mu la wax ci làmb ak làmb bu mu tëgg rek, am na lu mu ci gis. Macha Allah, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam ci xariñam ci làmb loolu ak leneen ak leneen. Combat bu neex la tëgg nag, combat bu neex a neex a neex, bu sénégalais yi bëgg, bu amateur yi bëgg. Xam nga làmb amateur dafa am, mais làmb ji làmb amateur ak sénégalais yi ñu bëgg, rawatina ñoom seen supporter bu ñëwee ci làmb ji. Waaw, loolu moom dina neex lool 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 lool, macha Allah. Làmb dàq ko daal, déedéet.
Jeex na, incha Allah. Papa, yaa ngi organisé ndogu bi tey, Sa Thiès Balla Gaye, suba incha Allah Bombardier, pardon, Gris Bordeaux ak nga xam ne mooy Reug Reug. Dajale bi ndax yomboon na?
Non, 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 du problème, parce que lépp ci communication bi la rek. Xam nga dañuy def beneen forme de communication pour làmb ji, lépp pour jaay combat bi la rek. Te it ñoom ñëpp samay doom la. Affaire bi affaire mbokk la, affaire famille la. Ci contrat yi bi lépp nekk na ci, da façon daje yi yëpp nekk na ci. Dafa d'ailleurs ñoom ñaar ñëpp dañu war a tukki, te bala ñuy tukki ci weer wi, ci semaine bi di ñëw, xëy na sax danañ daje ci benn plateau, xam ne ñoom ñaar rek a fay dajeendoo, ñu toog waxtaan waxtaani làmb ji pour bëgg rek lu jaay làmb ji, lu ko defar. Làmb ji moom jaay na boppam ba pare, mais mbër yi il faut que ñu gën leen a xam, gën a xam seeni possibilité, seen capacité, xam aussi. Xam nga du n'importe quel sportif moom mooy jaay événement, te ñoom dañ leen a bëgg a boole ci sportif yi nga xam ni dañu war di jaay événement. Xam nga daan na damay soog di jox Balla Gaye quatre avance, nit ñi dañuy wax ni pour quelle raison da ngaa faral Balla Gaye. Man leen mais faral boobu Balla Gaye, c'est parce que Balla Gaye est un lutteur qui vend. Xam nga kiy jaay wa non du faral, mais ba ma leen tontoo yi kenn waxatul, c'est un lutteur qui vend. Am na mbër yoo xam ne tey mënuñu jaay, mënuñu indi nit. Et puis am na ci ñoo xam ne tey sunu sponsor yi du soo ñëwee toog ak ñoom sax li lay jëkk laaj kanay bëri. Soo leen ne Balla Gaye wala nga ne leen Modou Lo, kooku beneen affaire. Mais am na ñoo xam ni soo leen kii ñun la dañuy xaar combat Balla Gaye ak diw wala Balla Gaye ak lii wala Modou Lo diw. Am na ñoo xam ne yooyu tey ñaari xale yi muy Sa Thiès ak Reug Reug, foofu laa leen bëgg a yóbbu, nga xam ne tey sponsor yi ñoo leen di laaj, ñoo leen di soxla, te loolu yu mel nii ñoo leen moo leen ko mën a may.
Lan ngay tàggatoo?
Noonu ndogu làmb la rek, parce que mbër nit la. Waaw, kon nan ni ndogu rek di tàggatoo, di leen gërëm bu baax, di leen remercier, di leen sant. Xam ne rek promoteur ak télévision ñoo ànd, benn la ak média yëpp, mais it lépp rek nañ koy teg ci yoon. Waaw, man lépp ci yoon rek laa koy teg, lu teguwul ci yoon ñu teggi ko teg leen. Voilà, jërëjëf.
Lépp tegu ci yoon. Balaa boo tàggatoo ba pare, dañuy baaxal benn surat ci weeru koor la nekk, benn saar bi nga xam ne macha Allah dañ koy jàng ci weeru koor la.
Te man mën naa jàngal sama bopp, waaye jàngaluma kenn saar rek.
Ndogu làmb ni ko Papa waxee. Ayca.
Moo la.
Saara boo bëgg rek.
Saar maanaam?
Surat si alxuraan rek.
Ah, man jàng naa, waaye tamit man nekk ma fi di jàng alxuraan pour wax leen ko ni.
Déedéet, da ngay tànn rek nga baaxee ko téléspectateur, ndax si koor, weeru koor lañ nekk.
Ah Déet, bàyyi man ni may jullee daal, bàyyi noonu rek, garaaw ba maa ko leb.
Ah, ba gars yi duñu wax ne alwa bi sorewul.
Jàng na, waaw.
Waaw, waxal benn rek. Mën na nekk surat, mën na nekk aaya.
Te mu ne Waaw, ay Faatiha sax ay.
Léegi waxal rek.
Baax na, ma ne xul allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Loolu rek baax na, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Sama papa Falaye Balde, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégalais yi am jàmm. Ku fi am papa, yàlla na ko suñu borom bàyyi ko. Ku fi am yaay, yàlla na ko Yàlla suñu borom bàyyi ko fi. Di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax yàlla na jàmm yàgg. Koor gi ñu dugg nag, dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahim, ñaan Yàlla génn ci alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla moom ci ndam. Di wax aussi tamit di jéggalu sumay supporter ak di leen baalu ak di leen nuyu fu ñëpp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna, ak suma fans club bi nga xamante ñoo nekk ci diaspora bi. Pape Alé bokk na ci ñi nga xam ñoo ko diriger, ak Serigne Dour nekk suma xarit vraiment. Diaspora bi yëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waa Italie, France, Angleterre, Belgique, Allemagne, New York nga xam ne sama siège la, sumay xarit ñoo fa nekk, sumay am di jàmm ñoo fa nekk. Mu ne Assou Faye di suma yaay, di suma xarit, Père Babou Kay Babou, Cheikh Fall, ñoom Jaber, ñoom Mamor, ñoom Black, donc vraiment ak Awa Cheikh, ñooñu ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ak Modou Gueye mi nga xamante ne suma 116 daal, 117 Harlem, Bronx, mu limit naa jum. Maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay, ñaan jàmm yàlla na sax si réew mi.
Amiin, incha Allah. Donc lii laa leen indiloon tey ci seen rubrique ndogu làmb. Soppi nañ ko nag, ngénte waat nañ ko, papa ngénte waat na ko, soppi làmb nag léegi la tudd tonton Ngaye. Donc macha Allah, suba ñu ñëwaat ci yeneen champion fi nga xam ne mooy Gris Bordeaux ak Reug Reug, ñu daal di wax seen ndogu nu muy demee et puis ñuy wax aussi seen adversaire lan lañ leen préparé, incha Allah. Merci beaucoup et bon ramadan.